يا رمضان الخير مشرقة.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lan moo di koor? Koor, buñ ko waxee, jaamu Yàlla la boo xam ne dañ ko koy jaamoo moom Boroom bi subhaanahu wa taala ci bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi mbooleem luy dog koor, li ko tàmbalee ci xartelu fajaruk ñaareel gi ba ci sotel jant bi. Xarteluk fajaruk ñaareel mooy li boroom xam-xamu al madhab al maliki di wax ni al fajru al kaadib wal fajru as saadiq. Mooy ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci barab yi nga xam ne ay làmp ak leeraay bariwu fa ci guddi gi. Suñu demee ba fajar di waaj a jot, asamaan si day leer leeraay boo xam ne dañuy jàpp ne fajar jot na, fekk jotagul. Waaye dañuy toog ab diir rekk, ñu gis ne asamaan si daa dinay tàmbalee lëndëmaat, jaww ji lëndëm. Su demee ba ab diir, mu daldi leeraat leeraay goo xam ne nag noonu lay continuer ba bëccëg bi jeex. Kon ci diggante ñaari waxtu yooyu, muy fajar bi jamono ji muy jot ak ci diggante jant bi waxtu wi nga xam ne ci lay so, diggante boobu bàyyi ci lekk, bàyyi ci naan ak lépp loo xam ne dafa yàq koor, loolu lañuy xamle koor ci lislaam. Su ko defee kon jaam bi war a fexe ba xam ñaari waxtu yooyu, war a fexe ba xam wan waxtu la fajar di jot, mu bañ a lekk ci waxtu woo xam ne waru caa lekk, waaye mu fexe it ba xam waxtu wi nga xam ne ci lay ndogu di jot, nga xam ne bu waxtu wi jotee rek dafay daldi ndogu, ndax ngëneel gi foofu la nekk, mooy yéex a xëdd ak teel a ndogu, mooy natt ko ci waxtoom ba nga xam ne lu ci jot rek nga daal di koy def. Yal nañu Borom bi subhaanahu wa taala may ñu mën a taxawee weeru koor, jaamu ci Borom bi subhaanahu wa taala, mu nangul ñu ko moom Borom bi subhaanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.